Baat yi ay ñaan la yu am solo ci koo xam ne daa bari ay bor wala mu am ay jafe-jafe ci ay yëngutoom. Sëñ bi da koo bindaloon mbokkum taalibe moo xam ne da ko jàmbatoon ay bor yu bari ak i jafe-jafe ci ay yëngutoom. Mu bindal ko zikkar yi yépp, digal ko mu saxoo ko bis bu ne, te mu gisoon ca tawfeex lool nag. Moo tax gannaaw ba mu tàmbali auzu billah, teg ci bismillahi rahmaani rahim, da caa teg ku bëgg a tàggoo ki bor nay wax lii bis bu ne: laa ilaha illa allahu almalikul adlul mubin 100 yoon. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mu saxoo koy 100 yoon bis bu ne. Allahumma aghnini bi xalaalika an xaraamik wa bi taatika an masiyatik wa aghnini bi fadlika an man siwaak. Mu saxoo koy 100 yoon bis bu ne. Allahumma agfir lii wa liwalidayya wa lilmuminin walmuminat walmuslimina walmuslimat al axyaai minhum wal amwaat. Mu saxoo koy 100 yoon. Gannaaw julik suba gune ak gannaaw julik timis gune muy saxal baat yi ñetti yoon: allahumma inni a'uudu bika min alhammi walxazan wa a'uudu bika min alajzi walkasal wa a'uudu bika min aljubni walbuxl wa a'uudu bika min galabati dayni wa qahri rijal wa shamatati al a'daa. Loolu moom gannaaw jullik suba ak gannaaw jullik timis la koy saxoo yetti yoon. Mu teg ci ne ko nga bañ a fàtte gannaaw boo sëlmalee ci jullik ajjuma gune nga wax li yetti yoon: allahumma yaa ganiyu yaa xamidu yaa mubdiu yaa muidu yaa raximu yaa waduud aghnini bi xalaalika an xaraamik wa bi taatika an masiyatik wa aghnini bi fadlika an man siwaak. Nga xam ne loolu moom gannaaw bu sëlmalee jullik àjjuma gune la koy saxoo. Ku amee ay bor yu bari nag wala mu nekk ci ay xat-xat daal, mën na koy taqoo di ko defee nii, Yàlla mën na ko caa defal tawfeex.